Depuis président ba nga ni kenn toogul, commune bi toogul. Te boo xoolee commune bi, ñi nga gis fii ñu gàddu bale yi, ay conseils municipaux, ay maires, ay adjoints maires, ñëpp ñoo àndandoo ak population yi, mag ñeeg ndaw ñu, góor ñeeg jigéen ñëpp àndandoo vraiment liggéey, surtout avec suñu mbokk UCG yi, vraiment ñu jàpp ci ñun ñëpp. Donc on est en train de faire liggéey bu rafet, ñu ngi koy def nii. Maintenant président li mu wax ñëpp la ko waxal: setal leen, bale leen. Ñëpp xam nañ ne set ku ko deful sa wér moom, sa wér gu yaram moom jàppal ne rek. Te dëkk bu mel nii nga xam ne jënd ordonnance yombul, xanaa nga dem ca mutuelle. Kon fexe ba fagaru dafay gën faju. Fagaru bi njëkk nag ci fagaru yi mooy fexe ba setal, setal sa biir néeg, setal sa diggu kër, setal sa buntu kër. Waa ku ko def, quartier bi génnandoo, ñu def li ñu daan def, li mag ñi daan def, nettoyer ñëpp, balendoo. Bés bu nekk mën nañ ko def sans di xaar samedi bu njëkk ci weer bi. Maanaam jàpp naa ne nii président waxee ak ni ñu taxawee nii, ñëpp noonu la ñuy def. Leneen li ci des nag mooy Njaareem tey li mu réussir nii, wax dëgg Yàlla dañ cey jàpp. Kon doo fay baax nit bu la jàppalee nga wax ko. Kii taxaw ni sama wet, Cheikh Ahmed Tidiane Guèye, moom fii la dëkk, mais moom mu ngi basé Brazzaville. Léegi projet bi sama ginnaaw moom moo ko moom, moo jënd espace bi. Mais bi ñu waxee projet bi, dafa jël na 1 800 000 fay ko camion yi ngeen gis depuis suba ñu ngi daaw, ñu ngi yëkkati, fay ko ndaraan bii buub. Loolu ku la ko defal jàppale na la, mais ku la ko defal jàppale na président de la République, parce que président moo joxe ndigal. Bu ko neexoon toog croiser les bras, parce que man dafa ñëw rek di waxtaan ci bureau, ñu wax noonu, mu ne ma man dinaa ci jàpp. Moom moo indi nda camion yi ngeen gis ak ndaraan yëpp, moom moo ko indi. Ñun suñuy bale la ñu am ak suñuy râteau ak suñuy brouette, mais li ñuy am ñu ngi ci ànd ak li mu am. Man nag damay woo ñëpp, parce que li mu mën ñëpp a ko mën. Am na fi ñeneen ci commune bi ak ci yeneen commune ñoo xam ne am nañ seen i moyen bopp.